Mais li nga teg ci nii, lii lan la, lii lan la?
Xanaa li jeeg gi bëgg.
Or nga laal de.
Agresseur yi di ko wër.
Dama bëgg nga défilé, ma xool sa taybaas yaay. Jëlal leen ma ci suuf ba ci kaw taybaasu yaay. Dëgg la. Mais yaay bëggoo jàmm tey.
Waa, nii laa def nag. Pape Bey moo ma gunge, sama doom ji. Waaw, moo ma gunge itam. Yëmbal, boo ne yëmbal rek kenn du des, ñëppay jóg.
Ah, yéen daal da ngeen di favoriser seeni bopp.
Yàlla dañoo bëgg seeni artiste ak seeni ndaanaan. Macha Allah, ñun yëmbal dañoo mànkoo bokk ndey ak baay. Waaw, loolu am na.
Tey nga woote guddi gi, lu waral li ni mel?
Guddi gi mooy sargal Bamba Fall, moo tax ma indi ko Medina. Sargal Bamba Fall sama waa ji, sargal Baara Gaye sama waa ji, ak ñeneen ak ñeneen di ngeen gis ci kanam. Ndax li duuf ci nab yi yëpp xajul ci kii bi. Donc di ngeen gis ñuy sargal ñëpp ñi nga xam ni samay genn wàll lañu demoon ci élection yi, Yàlla dogal may leen ndam, ñëpp dinañ leen sargal tey.
Moo tax nga def ni première attaque.
Première attaque, macha Allah, di ñaan Yàlla, ñaan Yàlla mu dimbali ñu ba ñu def deuxième attaque, ñaanaat Yàlla mu dimbali ñu ba ñu def troisième attaque. Waaw, noonu lañ ko bëgg a ñaane Yàlla tabaaraka wa taala rek. Man sama mbir yëpp ci Yàlla laa ko teg.
Mais tey lan nga nar tey fii Douta Seck?
Li ma nar rek mooy won leen lu nu gëjoon a gis ci Fatou Laobé rek, comme na woon rek, way spectacle bu neex, nit ñi namoon ko. Wax dëgg Yàlla, te Sénégal woon nañ ma ne namoon nañ la Fatou Laobé, ndax boo gisee li ci biti rek nga xam ne fii nit ñi namoon nañ ma.
Mais ci biir loolu nag yaay, duñ la taxaw ak yow te duñ la laaj tuuti ci actualité, parce que gis nañ ne jamono coowal Dubaay gi mu ngi daal di jéggi dayoo ci réew mi. Ñi naan ay sénégalais bokk nañ ci, ñi naan bokkuñu ci. Yow en tant que porteur de voix, noo ko dundee?
Dégg naa ñu naan coowal Dubaay ji, ñi naan porte à porte, ñi naan porte porte, xaw ma porte porte, man porte porte laa ko tuddee. Waaw, man porte porte laa ko tuddee, parce que daal man daal adduna bi daal dafa nekk ci daal aklu samaan. Waaw, ndax daal xam naa ne coowal Dubaay li bu wulee mel na ni cuuraay li ñu suuloon ci doomu taal. Bu Yàlla dogalee ba coowal Dubaay li wulli ba mel ni doxutu gileem bu jóg, macha Allah, ko doon nëbbutu da nga feeñ. Nan jël seen pause à suivre. Porte porte.
Loo leen di wax?
Porte porte ji ko ci bokk rek dëggalal sa bopp.
Wane sa bopp de.
Waaw, bu kenn nëbbatu de. Amul du man, amul dan maa monté, montage amul, porte porte bi la.
Waaw, d'accord. Mais ba tey nag waat ci actualité, parce que tey damaa xëy gis ci internet bi am site bu bind ne Fatou Laobé nee na li mu nekkee teyu ko, dañ ko liggéey, moo tax muy wax li muy wax. Am nag amul, dama lay laaj.
Ma wax loolu de man.
Ñoom ñoo ko bind.
Ah, musuma ko wax. Man liggéeyuñ ma, maa ngi ne cocc, maa gën a wér dërëm, mën a wut xaalis lool, nekk ci sama donkaas gi, nekk sama kër. Mais dama ne damaa xëy xëy rek bàyyi musique, bëggatuma, waaye xaw ma lan la. Waaw, loolu laa wax, xaw ma lan la, dëgg Yàlla. Waxu liggéey moom waxuma ko. Waaw, tudduma kenn, accusé wu ma kenn, waxuma ko tamit, wax dëgg Yàlla.
Rek nga mel ne ku ñu xabtal nga bàyyi.
Mel ni dañ ma tere musique bi, man tam may dem sama beneen yoon, di dem Amérique, di été ji, di jaay sama bagage, di ñëwaat.
Mais lan moo la dellu si waat ci musique bi?
Non, envie rek. Yàlla moo ma indiwaat, Yàlla mi baax moo ma indiwaat ne ma ñëwal, ma ñëw. Yàlla.
Yaay doxal ma gis. Yaay doxal dem ma gis.
Ma ñëw.
Ay ca dugal.
Non, damay way.
Mooy ki nga xam ni waxu démbam muy nitu dara.
Sëriñ bi ñoo ngi dellu ñaan.
Mooy ñëw ba
Waxi dafay nangoo dëggal nangul ñu lépp lu la ñaan. Sëriñ bi ñoo ngi dellu ñaan. Waxi dafay nangoo dëggal nangul ñu lépp lu la ñaan. Xanaa xamoo ni yaaru naa. Ngir Yàlla naatal xarnu bi balay sa buri sëñ Mbàkke maaram ci taw yu baax. Saar bi sa baali ma ma sawaala bi ci naan. Lambi lislaam xaadima ko xaloon. Gor ñi sukk di raam.
Boole